Ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kaso bu camp pénal jommi nañu. Les Échos nañu Baye Modou Fall di Boy Djiné moo leen jommal ginnaaw ba mu évadé keroog ca kaso bu camp pénal. Dogal bi kilifa yi gàlloo kaso réew mi njëkk a jël moo di dàq Baye Ale Konté ma jiite woon kaso bu camp pénal. Ministre de la Justice, garde des Sceaux moo jël dogal ba démb. Journal Les Échos dolli ñu ci nekku ñu naan inspecteur Omar Diop moo ko fa wuutu. Moom inspecteur Omar Diop ba fii moo ne woon directeur ressources humaines bu direction administration pénitentiaire. Leneen li journal bi dolli ci yëf yi moo di nee nañu enquête bi ñu def ngir xam ana ci yenn anam la Boy Djiné évadé woo. Enquête boobee fa ñu ko gën a jëmale moo di ndax du ci biir kaso bi la ñu ko dimbalee ba mu génn. Source waa nañu moom Boy Djiné rëccëm gu mujj gi bari na ay lees waxul ci am yoo xam ne même ñi mas a liggéey ci kaso sax yëf yi da leen a ëlëm. Bi ci njëkk moo di quartier haute sécurité nan la mën a amee palanteer bu ubbeekoo ci mbedd ba Boy Djiné di ca mën a yooru buum di wàcc, ndax quartier haute sécurité détenu ba ñu fa yóbbu sax bu ñu ko génnewoon ab cellule am waruta mën a gis asamaan si. Ñaareel bi di garde ba fa newoon, ci lan la newoon ba Boy Djiné romb ko fa évadé te yëgu ko? Moom Michael Scofield bu Sénégal di Boy Djiné, La Tribune mi ngi ñuy wax plan ak pexe yi muy faral di évadé bu fu ñu ko tëyee mu dem yoonam. Lat Grand Ndiaye di agent GMI bi ab wata mbëkkoon ci contrôle routier ci diwaanu Tëngéej ba mu faatu, journal Libération xëy na ay xibaar yu yéeme yu mu jële ci enquête ba ñu cay def. Ci la ñu xamee ne xale bi doon dawal oto bi mbëkk GMI bi, moom xale boobee góor la, amutoon permis. Mamadou Diop la tudd, élève la buy def première, 19 at la am. Leneen li leen feeñal ba tax enquêteurs yi dox ba yegg ci ñoom moo di ci ñoom xale yi newoon ci oto bi daf ci am keneen ku ñu naan Mansour Diop dépp élève seconde. Ay cahier de cours am la fàtte woon ci wata bi. Cahier yooyee bokk na ci li gaañu topp ba yegg ci ñoom. Wata bi ñu yoroon ba mbëkk ci zémi bi, libé mi ngi ñuy xamal ne ab BMW la. Enquête ba moo feeñal ne CMC ba baaxul, contrat de location ba baaxul, yépp ay faux lañu. Ki leen luye woon woto bi di Cheikh Tidiane Dieng ak transitaire yi génnee wata bi ñu naan leen Seydou Koné ak Pape Demba Wade, libé nee nañu ñoom it yoon téye na leen. Ñu téye xët mu njëkk L'Observateur, xooli fa beneen xibaar bu yéeme. Benn tubaab bu jigéen buy war a toll ci 27 at, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu fekk mu faatu ca Tivaouane Peulh ba ñu sànni ko ca filaawo ya. Fekkee nañu ko ak ay gaañu-gaañu yu bari ci bopp bi, ay gaañu-gaañu ci loxo yi ak it ay gaañu-gaañu ci wet gi. Xibaar boobeet mi ngi ci xët mu njëkku La Tribune. Seydou Guèye mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Ay tontu la fay indi jëmee ko ci wujji Macky Sall yi ŋàññi ak a dinga tournée économique bi muy def. Ministre porte-parole coordonnateur communication bu présidence de la République xamle fa ne saafonte gi ñu gis ci diggante président Macky Sall ak askan wi dafay wane ne nit ñi kuy liggéey la ñuy àndal. Seydou Guèye ne sagar yu xonq di brassard rouge yu ñu ne moom la ñu teeroo président Macky Sall ca Koumpentoum ba mu fa jaare, sagar yu weex yi ñu ko génneel ba mu dëppee jaaraat fa fay na ko. Honorable député Fanta Sall bu Koungheul feelu Seydou Guèye ci Vox Populi. Député Fanta Sall, la Lionne du Bambouk, mi ngi leeral ci journal bi ne xeexoo xiiroo ŋaayoo yi am ci Koungheul keroog ba fa président Macky Sall ñëwee, loolee jógewul ci opposition bi, jógewul it ci askan wu mere président Macky Sall ni ñu koy waxee. Waa APR ci seen biir ñoo doon xeexoo ak di xiiroo ko ŋaayoo. Député Koungheul bi def lu rëy ci mobilisation keroog bi ne ay nit yu mënut a nangu loolee ñoo jël yeneen i nit xambu leen ngir ñu xajamal seenub liggéey ci nganu président gi. Président national di Macky Sall ci Soleil national. Ubbil yéenekaay bi, ay d'apport ba ñuy def ca kawoon, askan wi am lu ñu yàqule ca sànce yi. Journal bi mi ngi ñuy xamale impensier dinañ leen fay semaine bii di ñëw. Ñu ñëw ci élection locale yi ñëw. La Tribune bind na ne Benno gi président Macky Sall bëgg ci waa Benno Bokk Yaakaar ba tax mu wax ko di sàkku ci militant yépp ñu demeek liste Benno Bokk Yaakaar yi. Loolee yéenekaay bi nee nañu du yomb, ndax bari na ñoo xam ne seen bëgg-bëgg moo di doon maire ca gox ba ñu dëkk. Macky Sall bu réglé loolee bu nuppi, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne am na leneen lu koy xaar, mu di recommandation yi nga xam ne mission d'audit fichier électoral 2021 gi def na ko, mu di indi ay joyandi ci rëq-rëq yi am ci fichier bi. Yéenekaay bi dañu ñi fara ci société civile gi ci réew mi ñoo ngi sàkku ci état bi mu jublu ci loolu, jëmbat ci te nu mu gën a gaawe. L'Observateur nañu société civile gi yamuñu foofee ni lu jëm ci ciru falu dara ci réew mi ñu xañ Khalifa Sall ndax am lante gu mu am lante ak yoon. Mbir moomee société civile gi nee nañu dañuy jóg gàddu xeex bi xeexal ko Khalifa Sall. Ku tudd xeex sam xel dem ci lamb. Nañu dem ci sunu lamb. Le Don King de l'arène di Gaston Mbengue, journal bi nee nañu tojati na fi, taxawal na ay revanche yu amateur yi yàkkamti woon. Triple S doomi Double Less di Balla Gaye 2 Eumeu Sène borom tay shinga, combat boobee Gaston Mbengue taxawal na ko. Bombardier Eumeu Sène, Gaston.